Leen a may tamit tuuti temps de réew. Xam nga yow Sénégal gi yëpp bàkkee nañ la ni mayoo leen dara. Est-ce que tamit du toog benn instant rek nga ne leen ah ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi def effort, xaaral ma may leen loo xamante ni benn temps round d'observation la, mais ñoom biñ ne salaamaaleykum ba tey wàccoo leen ngeer.
Xam nga réew kenn mënu koo defar ci 9 mois, defar la ñu wax de.
Waaw.
Waaye mën nga commencé defar lii luñ commencé.
Waaw, loolu moom d'accord, maa ngi d'accord.
Nañ léegi lii luñ commencé dàq ay nit, daaneel ay entreprise, daaneel économie bi, loolu foo lañ commencé. Lii moom lu factuel la, ñëpp ko gis. Ndax Macky Sall bi mu ñëwee loolu la commencé woon di daaneel ay entreprise. Salaamaaleykum nga def ñaari journal yi fi am 20 ans tëj nañ. Loolu bu dul échec lan la? Doudou Ndoye démocrate la, Doudou Ndoye homme d'état sax laa ko mën a tuddee. Yi ma mën a dugg moom du ci dugg. Man sañ wax kay maay luqati li nit ñu dul wax ma teg ko ci taabal ji. Mooy Sonko ak Diomaye bi ñu egsee daaneel ay entreprise, tëj nit ñi kaso, daaneel ay société, créer chômage lañ créer, waxuma créer emploi de. Loolu lañ fi defagum ci 9 mois yi. Léegi nag ku mën a def ñaawteef yooyu ci 9 mois, mais war nga mën a commencer lu baax. Lan lañ commencé? Xam nga kala ñii boo waxee États-Unis ñuy yàq say wax. Trump ay waxam moom bi mu ñëwee mi ngi koy def, ñii seeni wax luñ ci def. Loolu rek yow foofu nga waxee moom
Mooy track bi.
Waaw.
Ay waxam mais mboolem lu mu mas a wax ci ay promesse am ma ngi koy jëfe.
Mais track bi.
Lépp tout.
Ñii
Doo demee Trump moo waxoon li bàyyi na ko.
Non, lu mu diggee moom koy def.
Lu mos a diggee rek du ma fi nekk di benn di détaillé ak yow. Trump daal Américain yëpp d'accord nañ ni li mu waxante woon ak ñoom propos campagne am mu ngi koy doxal.
Dëgg.
Mais fii Sénégal nee nañ propos campagne ku ko gëm dof nga.
Ku ko gëm kon mooy ñun ay fenkat lañ kon.
Mais Campagne la.
Nañ waxante dëgg. Loolu mooy ñun suñ politiciens yi duñ wax atu dëgg. Dama ne Trump daal bi mu ñëwee ne man kii économie américain yi dinaa ko delloo ci loxo américain yi, su ma ñëwee képp ku fi nekk di tambaambalu yore kay bëgg ñu Amérique dañ ñu abal, respecté na ko. Am na koo xam ne dañ ne woon bu ma ñëwee góor jigéen moom dama koy criminaliser première heure, mu ngi fekk 10 mois nag moom première loi la waxoon, 10 weer mu ngi ko fi waxul lu ci jëm. Am na koo xam ne dañu woon su ma ñëwee bépp poste bu fi nekk te ñu war faa liggéey dañuy laaj borom xam-xam yi ñu dajaloo ñu def concurrence concours, ki ëpp ñett ñi nga xam ne ñoom ñoo ci ëpp xam-xam président nommé ci kenn defu ci dara. Léegi yow kooku ngeen taxaw naan réew kenn mënu ko defar ci 9 mois, mais moom commencé wul defar, day yàq. Yéen da ngeen waroon wax réew kenn mënu koo yàq ci 9 mois, da ngeen waroon juutal mbir mi, da ngeen waroon ne réew kenn mënu koo yàq ci 9 mois. Sonko ak Diomaye moom seen 9 mois ñi commencé yàq réew mi te ñépp ko yëg nag, amul ku ko yëgul. Économie bi ni muy chuté di wàcc ñépp ko yëg, entreprise yi tëj ñépp ko yëg, nit ñi ñuy dàq seen bërëbu liggéeykaay ñépp ko yëg. Est-ce que Macky Sall loolu la commencé woon? Moo tax ma ne la du benn. Macky Sall dafa ñëw di def nii di defar, ñeneen ñi nag du ma leen tudd ñëw yor jikkoy golo di yàq. Ñoom yàq lañ commencé wuñ defar, dañoo commencé yàq. Économie bi rës ba président bi, yéen xanaa war ngeen am gàcce. Président bi moo taxaw ne moom situation yi comprendre tul daanaka lu ci xew. Affaire yi maanaam toll na foo xam ne jéggi na dayoo. Pourtant Macky Sall, Ablaye Wade ko waxoon doo fay salaire. Du Macky Sall moo ne woon mënumaa fay salaire de. Ablaye Wade moo ne woon bu ngeen ko falee du leen fay salaire.
Ablaye Wade dafa ne maay.
Après dafa ñëw ne damaa juum. Macky Sall dafa defi effort. Tey fekkoon Macky Sall moo ne bu ngeen falee Diomaye du fay salaire, kon Diomaye dina am lay woo xam ne fii ba 2029 Sonko ci lay woow lay jàpp. Macky yàq na réew mi, moo tax bi muy dem nee woon na duñ mën a fay, moo tax mënuñoo fay. Mais Macky dafa dem ka ñuy wax FMI, nga xam ne xaalisu àdduna bi kenn ëpp ko ci xam-xam. Économie réew kenn ëpp ci xam-xam FMI. Bi mu ñëwee mois de juin, dellu leen, dama ne sénégalais yépp nañ dem ci site FMI bi.
Sur
ñu remonté ba ci suuf. Dem ci premier rapport mois de juin. Lan la waxoon ci Sénégal? Ngir ñëwaat août, septembre, octobre, novembre, lan la FMI waxaat ci Sénégal? Juin de woon dane woon Sénégal li fi nekk mën na doxal réew mi. Mais octobre, novembre de bi mu ñëwee xaw ma octobre. Nee na Sénégal ngi jëm ci guddi yi lëndëm. Diomaye ko confirmé dem jam ñaajo. Ñii ci toroxal ñu lañ jëm. Budget bii ñu voté, xam nga ni hôpital bu bees, tali bu bees bu leen ko xalaat, stade bu bees bu leen ko xalaat.
Soxla wuñ ko ngeen.
Di bañ a soxla.
Fan lañ ko soxla?
Fépp, fépp lañ ko soxla. Fépp lañ soxla tali bu bees, fépp lañ soxla hôpital. Du région yëpp am ay hôpital yu mag. Ku mën a dem di wàññi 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 xaalisu waa médecin yi kay di ko yokkale ay assemblée. Loolu mooy yow ku feebar, man Yàlla bu ma feebar ba fii ak 2029, Yàlla ma Yàlla téyel feebar ba 2029 yu ci topp man ak sama njaboot, parce que ñii moom musiba naaru laay moo ñu nar a yor. Dama ne nañu waxante dëgg, régime bi kenn mënu leen a défendre, parce que bu ñëwul woon commencé yàq kenn du wax, mais dañoo ñëw commencé yàq au lieu que ñu commencé defar, mais dañuy yàq. Yàq ba yàq doom nag, économie moo ci gën a doy waar moom. Économie moom koo gis mu koy nërmeelal, kooku naru faa yàgg.
Économie mooy réew. Réew bu ñu koy wax, économie moo tax. Te économie réew mi, ku ne xam na ni dafa wàcc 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 ba ci suufa suufa suuf. Lan moo ko indi? Ay cuune dem for ay nit ca àll ba rek, mbel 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 rek, ngeen jël réew mi dénk leen ko. Réew maa ngoo. Mais bu ñu fi kenn rayee ki wax ay 10 mois kenn mënu ci defar réew. 10 mois boo ci mënta defar réew, waroo cee yàq réew mi.
D'accord, très bien.
Voilà.
Merci beaucoup Abdou Nguer. Samba mafia bi ñi ngi contribuer bu baax a baax. Arona mafia wu Nguer moom mi ngi lay may ay kër yu bëree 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 bëri bëri. Mu ngi noonu Arona mafia Nguer, donc ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Tidiane Sow mi ngi naan ay Abdou ma ngay ree rek. Alors
Nañ nekk fii di leen raay rek di leen.
Alors ñu jeexal ak sujet bu mujj bi.
10 mois.
Mooy waaw, xam naa, mais dañu may sujet bu mujj bi rek ngir Yàlla. Léegi sujet bu mujj mooy suñ papa Moustapha Diakhaté démb génn naan na man papa. Xam nga am na nit ñoo xam ne ku mel ni président Abdoulaye Wade, Yàlla na fi Yàlla yàggal ko fi, mu yàgg fi loolu nag tubarkàlla. Mais nit ñoo xamante ni lañ si politique, soo leen ci génnee rek maara day taali, parce que loolu la ñu xam au fait. Donc Pa Moustapha Diakhaté daf ci bokk, parce que bi ko Macky Sall dàqee taxul woon mu arrêté. Il a pris d'assaut plateau yi, doon wax xalaatam si jamono jooju. Te si jamono jooju la mu daan wax Macky Sall, daanaka boo dee seet ëpp naa sax tudd ci jamono jooju, parce que il a été exclu non seulement du parti, ñu dàq ko assemblée, dàq ko fépp, mu génn, bokkatul ci benn instance lu jëm ci wàllu gouvernance su Macky Sall. Tey jii ñii toog nañ, te pourtant moom la mu wax delluwaat na si, ndax bi ko enquêteurs yi laajee, moom daf leen ne carrément laajee ndax ñii nu mu tuddati sax, dimbali ma Aminata.
Mooy alku
Alku yi, ndax Diomaye ak Sonko ci la ñu bokk. Mu delluwaat ci ñi leen voteel. Kon tey jii est-ce que génnaat sax waroon na bay susciter encore loo xamante ni tey xëy na mën na ko indilaat ay jafe-jafe? Boo ko doon conseil, loo koy wax?
Ah, mon père de, bu ma sañoon mu noppi, parce que ñii moom ah daf ko sekk ak ay ndaw ñoo xam ne nii duñ ko may dara, comprendre nga?
Pare nañ.
Léegi nag bon, comme que man je lui souhaite le meilleur, bëgguma mu fiy dugaat ay prison, ndax wax dëgg Yàlla âge am mayatu ko quoi. Man bu ma sañoon quand même, wala peut-être qu'il mette un peu d'eau dans Bissap quoi, pour mu mën a am jàmm, parce que bon, je m'attends à ce que, parce que xam nga rek tey jii mën nañu amaat benn problème, mu wax fi benn kii pour créer benn contre-feu, ñu jàppaat ni ko ràpp ci kaso bi.
Dans son bissap.
Comprendre? Mais quand même gis nga juste juge yi nu ñu comporté aussi affaire Oumar Sow ak kële. D'habitude juge yi ñoom ils sont plus cléments, mais j'ai vu que dans le cas de Moussa Omar Sow, boo xoolee Boo xoolee Omar Sow.
Am na ñu ne ma dañoo sonn. Am na ku ne ma dañoo sonn.
Omar Sow Ñoom Omar Sow lu ñu wax moo gën a grave lu Moustapha Diakhaté wax. Voilà, bon, d'après man si li ma xalaat, parce que parce que lee si affaire de xeet la.
Ndax si bot di compter affaire xeet, Waaw.
Te kii affaire la waaye dañoo alku.
Mais lii il a parlé en général.
Affaire de politique la.
Te après sax c'est après lañu gën a comprendre peut-être ses propos, parce que alku mooy ku réer.
Affaire de parti politique.
Ci après lañ ko gën a comprendre. Mais gis nga ni 2 mois kon donc gars yi am na lu ñu ko xaw a jàppal tuuti. Bu ma sañoon daal mu Mu xaw a kii quoi.
Mu écarté. Def profil bas quoi.
Mu xaw a def profil bas.
Alors Serigne, très bien, noo ko jàngatee ça?
Ah, mais xam nga man moom du ma nekkoon na noppi. Parce que sénégalais la, am na droit wu nag wax joxe xalaatam si réew mi ni muy doxee, quel que soit véritablement âge bu mu am, il a pleinement le.